Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ñu lay masawu bu baax a baax.
Waaw, métti na trop. Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana. Nekk na loo xamante ne xam nga Fallou moom.
Yu Dakar Live ak bi Pro Média, tey gis ngeen fii ñu nekkee ak ki ñu nga xamante ni moom la ñu toogal ci diwaan bu Fass, muy sunu mbokk woo xamante ni dafa wàññeeku, ñu gën ko xam ci sëñ Fallou, ñu naan ko Fallou Easy. Ñu toogal nag moom mooy caatu Medina, xam nañu ko te it miin nañu ko. Laataa ñuy wax ak moom rek, dañu koy masawu di ko jaalewaat li nga xamante ne moom la ñu bokk. Mbër, nuyu naa la, siyaar naa la, te it di la jaale li ñu bokk.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la ko jaale yow, ndax yow doomu Ndakaaru nga, xam nga, ñu la koy jaale, ñun ñëpp ñoo si bokk yow. Gis nga moom tamit di ko ñaanal suuf oyof ci kawam bu baax a baax, xam nga. Waaw, ñu fa fekk yëpp, Yàlla yërëm leen, waaw, xaaral àjjana bi kawe kawe, te ñun am nañ si yaxin Yàlla dina ko yërëm, incha Allah.
Doon nga koo xamante ne wala nga nekk koo xamante ne aussi tamit sa diggante ak Fallou, nit bu la gis du la laaj lan nga fiy def wala sa diggante ak Fallou, yéen ñaaram samedi ak dimanche la, bés doxul ci diggante bi. Est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti rek sa relation ak ki nga xamante ne moom mooy Fallou?
Fallou sama xarit la, sama lépp la, comprendre nga. Waaw, te papa ma sama papa ñoo doon ànd, comprendre nga. Ba tey Yàlla def man tamit, xam nga, ñu nekk ay xale di ànd ba tey jii nii Yàlla jële ko fi, kon dañ koy ñaanal. Maa moom ay seex lañ, xam nga, yaayam ñu koy defal la ma koy defal, kon tey jii maa moom ñoo bokk lépp. Suñu amee nakar kon yoon la ñu ñëw fii. Waaw, ñu gis tamit benn taxawaay boo xam ne waa Ndakaaru ñëpp def nañ ko fi ñëw, xam nga. Waaw, mbër yëpp ñëw nañ, mbëru Dakar yëpp ñëw nañ, xam nga, jàpp ci, xam ne ñun tamit, xam nga, seen doom la, xam nga. Waaw, Yàlla bu soxlaa daal, xam nga, lu waaye def tamit, waaw, Yàlla daal bu nangoo ñëpp dañuy jël. Waaw, kon nangu daal moo jël cëru bañ. Waaw, di ko ñaanal Yàlla fu mu tëdd, xam nga, Yàlla suuf oyof ci kaw bu baax a baax, waaw.
Gis nañ lay tamit ci bés bi nga xamante ne jóge nga ko ak ndam bi nga am nga ko, du ñàkk yow ak Fallou daan ngeen déggante ci sa préparation combat, daan ngeen ci déggante?
Waaw, Fallou moom sama xarit la, comprendre nga, comme li ma la wax rek, duñ tàkkal lundi ba. Waaw, woo na ma si mardi bi, xam nga, ne ma bu yow, ma ne ko naa, mu ne ma lépp jaam, ma ne ko waaw, ñu waxtaan, mu ne ma jëntil ma t-shirt, ma ne ko waaw, mais dama jàpp, dinaa wax yow jaayante la t-shirt andi ko, comprendre, mu ne ma waa baax na, ndam rek, incha Allah, bu neexee Yàlla, yow ca kaw ca kanam, comprendre nga. Kon loolu ñaax la ci man quoi. Taw tamit dem naa am ndam, xam nga, ba ma ñëwee te maa ngi toog sëlëm di ko gërëm, naka te Yàlla day weddi si ëllëg si lañu xëy mu ñëw ñu ne Fallou si gaañu na, xam nga. Waaw, dañuy, waaw, di ko ñaanal daal, di ko ñaanal, ndax tey jii nii mënuñu wax quoi, wax ji warul bëri, xam nga. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Yàlla ko Yàlla fay xolam daal, Yàlla ko Yàlla fay xolam. Waaw, Yàlla ko Yàlla fay xolam, suuf oyof ci kawam bu baax, di jaale yaayam, di jaale ñëpp, xam nga, di jaale papaam, di ko wax métti na nag, waaye mais nañ muñ rek, waaw.
Naka nga yëgee nouvelle bi ak bu ba nga ko yëgee nan naka la la def?
Waaw, bu ma ko yëgee, xam nga, dañ maa woo, xam nga, ki ma woo ne ma ndax Fallou daa gaañu, ndax xam nga gars yi, waaw, xam nañu ma ak moom quoi, xam nañu dañuy déggoo suba ak ngoon, comprendre nga. Bañ ma ko waxee sogewu naa, ma ne mais ñii dañuy foo wala lan la, comprendre nga. Ma woo benn garde, xam nga, laaj ko, mu ne ma Fallou non non, démb maa moom ñoo nekkoon bi ci guddi gi, comprendre nga. Après si laa meree, ma ne comme ñii dañuy wax loo xam ne wóorul. Après si lañ demee 100 mètres, bañ demee 100 mètres nag foofu si buntu bi fekk fa ay garde yu baax tamit, xam nga, ñu accueillir yaay Fallou, waxtaan ak moom, dugg ci biir, xam nga. Waaw, après si lañ yëgee nit, si lañ doog a amee lu leen xam ne moom wàcc na quoi, comprendre nga. Waaw, ma si lancé message tamit quoi, comprendre nga, doomu aadama la, doomu aadama doomu aadama la. Gis nga nit su tawatee, waaw, lii du première fois quoi, am na ñu bëri ñoo xamante ne tey jii ñu ngi si biir kaso bi, lii da la ñuy dal parce que Seydina Muhammad, ay moori moori moor, parce que ñu jàpp ni dóor ko ba mu dee, parce que alxuraanu karim, te dóor yi mooy métti, bu demee si néegam day faatu, mais du ñu wax dëgg, parce que Seydina Muhammad. Te am na ñoo xam ne si ñoom, man du ma la fen, man ragaluma lu may wax, voilà, te li may wax tamit dëgg la, sosoluma leen, parce que yaa comprendre. Am na si ñoom ñoo xamante ne dañuy jaamu Yàlla ci booy yi, mais am na ñoo xam ne si ñoom tamit, waaw, dañ lay gis nii rek jéppi la, Comprendre nga? Booy bi daa asma, dëgg la, grève booy bi 5 ans lañ ko tëj, di ko dese bëriwul un an, mën na ko muñ boobu léegi mu ngi koy tëj si jàmm ak salaam. Xam nga, di julli, di woor, di woo ñëpp si jàmm ak salaam. Xam nga, ñëpp daan na moom si jàmm. Comme tey jii nii bu ñu nee ba dóor lacrymogène si kaso bi wala ñuy def naka suñu noonu, waaw, war nañ xalaat ni tey jii nii kat nekkul ñëpp ñoo def. Comprendre nga? Nekkul ñëpp ñoo def. Tey jii nii soo jëlee lacrymogène dóor ko tey, ki nga xam ne daa asma daa am problème. Xam nga, lacrymogène, pipi, pompe à gaz, loolu doyul. Ñu bàyyi ba benn guddi, xam nga, ñu ñëw jël si booy bi, yóbbu ko, dóor ko dóor yu métti. C'est comprendre? Yóbbu ko cellule ba pare dóor ci cellule pompe à gaz. Xam nga, mais loolu dafa ñaaw quoi, barke alxuraanu karim. Ba pare di dóor Fallou, yaramam àndul dóor. Dañuy waxtaan quoi, dañuy wax li nga xamante ne moo am, barke Seydina Muhammad. Ndax ñun ñi nekk foofu fekkee lépp ñoo ñuy woo, xam nga, expliqué ñu li am. Te ñooñu tamit doxuñu si caaxaan quoi, li ñu wax moo am. Am na ko xam ne dañuy déggoo chaque jour, maak moom, mook Fallou ñoo nekk. Génn na sànq, ba mu génnee si armée lañ ko gis, mu ne ma bu yoon gaara lu ñu def du yoon. Mais xam nga, mais du ñëpp quoi, ba si directeur kaso nanguwul dóoree. Man maa wax loolu, directeur kaso bëggul kenn ku dóor si kaso. Comprendre nga? Mais dañ lay jàppal een, comprendre nga, jàppale di la dóor. Xam nga, ba pare jël la defaat la benn mandat de boo xam nañ ni yàgg yàgg tey jii ñoom bu ñu la dóoree dañu xam yow da ngay dund wala ngay dee, ñu profité yóbbu booy bi 100 mètres. Mu dem 100 mètres tamit, comprendre nga, ñu jël ko yóbbu ko 40, ndax 100 mètres dañ fa am ay loi yoo xam moo fa nekk. Waaw, am na néeg yoo xamante ne néegu ñi nga xamante ne dañoo malade, bu ñu ñëwee fa lañ war a dem, kon foofu lañ ko war a yóbbu. Wala ñu ko jël di ko yóbbu chambre 40, chambre 40 ba pare ñu def si benn dàmbaloo, te chambre 40 pukus la, comprendre nga? Waaw, mais nañuy sàmm nit ñi, xam ni bakkan bakkan la, ñoom la Yàlla teg ñu jiital booy yi, mais nañ leen teg ci yoon. Ndax ñi leen jël andi leen foofu, procureur yi, ñun xam nañ bu baax lan lañ wax. Dañu ne dañ leen dénk, dóorloowuñu leen, saagloowuñu leen. Bu reyee andil ñu, bu tooree yàmba andil ñu, bu yoree téléphone andil ñu, bu xeexee jam kenn andil ñu, dóorloowuñu leen, saagloowuñu leen. Kon ñoom dañoo war a respecté seeni kilifa, def lu ñu leen wax. Comprendre nga? Mais du ay dóor wala du ay lakkarama wala naka su noonu. Te nit mënoo ko tëj 20 ans wala nga tëj ko perpète, xamul ko lay ñëw ba pare nga bëgg ko xoj ci putam. Boo ko toppee ba si miir bi, bu yàggee day siisu. Dañu bàyyi xel quoi, ba pare di lancer message si Diomaye, xam nga, waaw, ak Ousmane Sonko. Ndax ñoom tey jii nii ba ñu génnee nekk si nguur bi, matul 15 jours dañoo génn rek toog si jalu nguur bi. Kon si kaso lañ jógee dem foofu noonu, kon xam nañ lépp li nga xamante ne moo nekk si kaso bi. Comprendre nga? Waaw, di leen ñaax nag, di leen wax, waaw, ñu leen tàllal suñu loxo. Xam nga, ñu tàmbalee liggéey bi si lii, ñu xam booy bi la moo ko yóbbu. Ndax man li ma la wax nii moo am. Comprendre? Ndax ñi ma ko wax fekkee nañ ko. Man tey jii dama porteur de voix la, am naa droit ma toog. Te man booy bi sama xarit la, sama lépp la. Waaw, sama seex la, sama lépp la. Tey maa dàkk booy fi toog yëpp, maa ne leen jóge leen fi, bu leen fi toog. Tey mën nga toog wax barki Seydina Muhammad, ñaanu ma ko Yàlla nga am problème, boo demee dañ lay torturer, torturer yu métti. Dëj bi am na ay garde yu ñëw fii nii ànd ak ñun ba si armeer yi, mais ay borom baax lañ. Kon tey jii nii ñooñu Yàlla tey amuñu seen fay quoi. Su nekkoon nañu yéenul booy bi lu bon, barki Alxuraan, te booy bi gaañul garde yëpp la. Comprendre nga? Du waa 100 mètres man laay balaamee, waa Camp Pénal laay balaamee. Waa Camp Pénal ñoo def lépp. Te booy yi nekk si yeneen néeg yi nañ jéem a jaayante génne yeneen booy yi nekk si yeneen néeg yi, yóbbu leen si néeg yu baax yi, ndax booy ab bakkan lañ yor. Ñoom bu ñu xool ne jotoon lañ waa Camp Pénal ñëw nañ 100 mètres rek la leen war a torturer, loolu baaxul. Te ñun tey jii nii Fallou si tey jii nii moom moo gën a mag ci booy yi. Am na booy yoo xam ne ñoo gën a ndaw Fallou si, ñu ngi chambre 11. Tey jii nii ñoom dañuy yaakaar dañuy dee, dañuy waxtaan, juddooguñu, ay xale yu ndaw lañ, seen fit du dal. Xam nga, nekkul pour Fallou si, pour ñëpp. Am na keneen ku ñu ko defoon kéemoo, jàpp nañ fi, waaw, xam nga, dóor ko ba mu faatu. Comprendre nga? Papisco dañ ko dóor ba mu ay business dal ko. Xam nga, nit day gaañu sax ñu camoufler lu bëri. Dañ lay kuréel, man li ma lay wax, barke Seydina Muhammad, soo amee ak ñoom plaignant 2 heures du matin, 3 heures du matin, dañ lay génnee, dañuy mat 60 personnes, dañ lay dóor seen ram jees yi, dañ lay dóor dóor boo barke alxuraanu karim, foo xalaat dañ la koy dóor. Xam nga, mais du ñëpp, mais nañu yërëm doomu aadama yi, ndax su ñoom am nañu baax, mais su ñoom am nañu bon. Xam nga, loolu moo am quoi. Nañ yërëm jaamu Yàlla yi, nañ yërëm jaamu Yàlla yi, nañ yërëm jaamu Yàlla yi. Ndax ñoom tey bu ñu nekkoon foofu noonu, booy dina leen yërëm. Waaw, mais yoon dina def loi, yoon, barke Seydina xam dina def liggéeyam. Te am naa yàqin ni yoon dina def liggéeyam. Xam lu tax? Waaw, ndax ñu ko defoon tey jii Pikine dañ leen jàpp. Waaw, gis nga, kon tey jii nii ñu ngi ñoom ñu ngi jéem a dox par benn pas benn pas. Yàgguñu fi nag, mais ñu ngi def ay affaire, ñu ngi def ay preuve, mais ñun dañ leen a tàllal suñu loxo, ñun seen i doom, xam nga, ne la ñu jàppale ñu si dossier bi. Waaw, ndax lu ëpp tuuru quoi. Xam nga, nañu jàppale suñu doom yi, am na ñeneen ñu des ci biir, ñu bàyyi leen xel.
Tiir baaxul, toroxal doomu aadama baaxul. Waaw, wasalaam quoi. Bu nekkee dañ fi wax tamit loo xam ne lu ëpp la, ñu ngi jégalu. Lépp lu fi baax ñoom la. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, jërë ngeen jëf.